رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Ni moom maanaam ku bokkut ak ñun continent ñëw di àtte continent boo xam ne gan la fa. Continent bi di gan ci moom, moom muy gan ci continent bi. Cheikh Ibrahima Niass mu ne Loolu ma daa wane na gannaaw.
Radiyallahu.
Dem na, dootuñ ko tege ci bët bi du rij atin te dootul fi del seeti.
Est-ce que du loolu moo tax ñu tuddee ko la solution, mooy l'Afrique aux Africains bi mu wax avant les indépendances, ci turu la solution, bàyyi la solution bi foofu la jógee?
La solution moom, bu ñu ko doon jël Ne bàyyi mooy alxal, loolu émission boppam lay doon.
Alxal.
Wallahi wal kitaab yi, loolu xajut ci man li ma ci xam.
Macha Allah.
6 heures de temps bàyyi xàll la. Ma wax la lu tax xàll la ci laajam.
Mouhamed.
La solution.
Mohamed mi Cheikh Mahamad Male bàyyi dafa wax ne aw jadani rabbi wala baxal rabbi aw jadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri. Man Yàlla daf maa amal pour ma jàng damm-damm yi. Jàng damm-damm yi mooy solution. Pour ma amal, ma def solution. Ma nekk koo xam ne maay sollicité yëf yi, maay régler problème yi. Moom la wax ne aw jëdani, Yàlla ma xamal, sa borom amal na ma xaqan dëgg-dëgg. Man daal suñ ma laajoon dëgg-dëgg, Cheikh Ibrahima Niass, lu tax Yàlla amal la, lu tax Yàlla bind la, lu tax Yàlla indi la fi, man suma tontu benn la, mooy li jabril kasri, damm-damm yee ma fi tax a ñëw pour jàng ko.
Defaraat ko.
Ñu ne ko noo koy jangee? Mu ne li ma dox a tax. Ñu ne ko loo do? Mu ne fa inna nii naka man wakiilu sirri sirri. Mboot ma newoon ci yonante Yàlla Muhammad, man lañ ko gàddal, man lañ ko gàll tey.
Macha Allah.
Ngóor ma newoon ci yonante Yàlla Muhammad, ci man mi la ne.
Sallallahu alayhi Macha Allah.
Ngóor mi newoon ci Cheikh na Tidiane Sirif radiyallahu anhu, moo tax mu tudd ñaari sirri, wakiilu sirri sirri.
Sirri sirri.
Waaw.
Macha Allah.
Ndax man maay ki ñu wakiil ñaari mbóot yi. Mbootam mbóot ma, mbootam mbóot ma bu njëkk bi yonante la, beneen mbóot mi Cheikh Tidiane la. Mbóot mu njëkk moomu di yonante, Cheikh Tidiane lañ ko joxoon. Bàyyi boole ñaari, moo tax mu ne sirri sirri. Man lañ wakiil ñaari mbóot yi. Man maay ki nga xam ne man la Yàlla wakiil ñaari mbóot yi, muy mbootam yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax man jang-jang day moo ma tax a jóg.
Mais
Sëñ Modou, Yàlla kat kum def ngay jàng damm-damm yi, jox la mbootam yonente Yàlla Muhammad, wakiil la ko, wakiil la mbootam Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala. Nga ne man liñ ma bindee mooy ma jàng damm-damm yi, li ma fi ñëwee mooy jàng damm-damm yi. Soo ma laajee na ndax mooy solution, bàyyi mooy la solution, mooy alxal, mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala.
Barakallah. Mais
Loolu su ma ko
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.